Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen baal àq te leen baal, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal te nangu ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñuy continuer ak yéen ci téere bi al imaam al Axdari. Tey nag mu indi bunt bu bees. Bunt bi liñ ci jàngale mooy faratay jàpp. Faratay jàpp moom la fas yéene jàngale fii. Kon na moom da koy wàññi rek daal di jàll noonu. Mu ne faraidul wudui, faratay njàpp, sab'un, juróom-ñaar la. Nee na faratay njàpp nag moom da di juróom-ñaar, set la. Aniyatu, ba ca njëkk mooy yéene. Nee na faratay njàpp juróom-ñaar la, bi ci njëkk mooy yéene. Waaye moom rek moom day wàññi rek dem, daanaka du la faram fàcceel comme bu ne laa yéene, wax la yéene mooy lan ak yu demee noonu. Yooyu moom boo demee ci téere ci kanam danañ ca dugg. Wa xaslul wajhi, ak raxas xar kanam, moom it farata la ci jàpp. Wa xaslul yadayni, ak raxas ñaari loxo, ilal mirfaqayni, ba ca conce ya. Sa ñaari loxo nga raxas ko ba ca conce ya, loolu it farata la ci jàpp. Wa masxu rasi, ak masa bopp. Masa bopp dem ba. Masa bopp dafa am dem ak dellusi. Da ngay masa mu dem ba yegg ca gannaaw, nga masaat mu ñëw ba ci kanam. Dem ba nag mooy farata. Wa xaslu rijlayni, ak raxas ñaari tànk ya, ilal ka'bayni, ba ca dojar ya. Dégg nga, sa ñaari tànk moom it nga raxas ko ba ci dojar yi, mooy ñaari yax yu yëkkati ko yi bam ëmb ko, loolu it farata la ci jàpp. Waddal ko ak ragg. Ragg moom it farata la ci jàpp. Ragg buñ ko waxee mooy bomb gi ngay bomb ak sa loxo fa ndox may dal, loolu farata la ci jàpp. Wal fawru, ak gaaw. Gaaw dañ ko firee gaaw ngir ne baat bi day firi gaaw, waaye maanaam it jubluwuñ ci gaaw parax paraxee ko, déedéet. Liñ ci jublu mooy sësale. Loo def def ci la ci topp, loo def def ci la ci topp, ba nga tàmbalee ba ba mu yegg daal, bul fa dagg benn yoon jàpp ma, sësale daal moom la ñeneen ñi wax naan ménkale. Kon loolu mooy faratay jàpp. Kon juróom-ñaar la, ñu wàññal la ko: yéene, raxas xar kanam, raxas say loxo ba ca conce ya, masa bopp dem ba, masa ñaari tànk, maanaam raxas ñaari tànk, ak ragg gi ak toftale ga. Loolu mooy juróom-ñaari. Léegi nag bu ne laa yéene, yéene moom lu ñuy fas ci xol la, du lu ñuy wax naan fas yéene na ma jàpp, wala fas yéene na ma dindi sobe si nekk ci man, wala fas yéene na ma dagan loo jaamu Yàlla wala julli. Loolu mën nga ko bañ a wax ci sa làmmiñ nii, da nga koy teewlu ci sa xol rek, waaye jërul wax. Moo tax wala fi naan yéene ëpp ak fay jëf, maanaam yéene moom du lu ñuy wax ci làmmiñ, da nga koy fas ci sa xol rek, yaag Yàlla ngeen xam. Raxas xar kanam farata la. Raxas xar kanam buñ ko waxee mooy la tàmbalee ca fa karaw baaxoo saxe ca kaw jëba ba ca suufu sikkin ba, waaw, muy góor muy jigéen, ak la commencé ca nobbee ba ca nobbee, loolu lépp ci xar kanam la bokk booy raxas. Waaw, kon booy raxas doo raxas comme ni gone yi def rek bu ñuy sëlmu, raxas li ngay jàkkaarloon, déedéet. La commencé ca nobbee ba ca nobbee mooy yaatuwaay bi, da nga koy raxas. La commencé fa karaw ga di saxe, mooy ca kaw jëba ba ca suuf sikkin ba, da nga koy raxas. Loolu def ko farata la. Raxas gi it say loxo ba ca conce ya, dañuy bëgg mu dem ba ëmb conce yi, ba nga xam ne conce yi ci boppam da nga koy raxasaale, ndax yamale ko ca képp day jafe. Loolu farata la. Waaye it booy raxas, nu mu tudd, tànk yi ba ci dojar yi. Dojar, yow mi ko xamul, mooy yax bi nga xam ne dafa yëkkati ko boo tàmbalee ci sa ndëggu bi fi ngay teg sa tànk ci suuf Di raxas di yéeg ba ci yax bi ngay njëkk a jot, ñaari yax yi da ngay dem ba ëmb ko ba raxasaale leen, waaw, ba mu weesu ko. Waaw, bëgguñ nag mu kaawee ba ca kaw mu mel ni kuy jàng, déedéet. Ñaari wax yooyu rek boo leen ëmbee baax na, moom la ñuy wax ay dojor. Defee loolu nga def ko faratal. Ragg gi mooy tey boo doon jàpp ñëw jël say tànk daal di sotti ndox noonu rek bàyyi, maanaam kon njàpp ma du baax. Faaw boo sottee ndox da ngay koy booleeg sa loxo di bomb muy set. Bomb googee moom la ñuy wax ragg, moom farata la. Waaw, ak méngale bu ñu ko waxee mooy toftale gi rek. Waaw, boo tàmbalee njàpp ñu ne bisimilah daal tàmbali ba ba muy jeex, bul ko fi dagg benn yoon di def lenn. Waaw, toftale googi nga ko def bañ ko dagg mu def ko wenn yoon, loolu ci boppam it farata la. Kon loolu mooy farata njàpp. Wa sunanuhu ay sunnaam xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal kuwayni ba ca tikk jare inda shuruu'i fa tàmbali ga. Nee na nag sunnay njàpp moom la ci njëkk, maanaam nag dañ daan wàññi naan juróom-ñaar la, am it ñu koy wàññi juróom-ñett. Nee na nag ba ci njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo ba ca tikk jare ya, fa ñuy takk jara bu dee jigéen, wala fa ngay takk montar muy góor muy jigéen. Waaw, booy tàmbali, maanaam booy tàmbali sax loxo yi ni noonu nga koy raxase noonu yi, booy tàmbali noonu raxas googu gi ngay raxas sa loxo yi, xam nga loolu bokkut ak raxas ga nga koy raxas ba ca conce ya, déedéet. Li moom loxo yi rek ngay raxas comme boo doon sol gant, fi gant bi yem, fi mu tàmbali ba fi muy yem, maanaam cati baaraam yi ba foofu, loolu rek ngay raxas ci booy doog a tàmbali, maanaam raxas googu yi sunna la. Wal man badatu ak gallaxndiku, gallaxndiku moom it sunna la, gallaxndiku moom it sunna la. Wal istinsaaxu ak saraxndiku, saraxndiku mooy jël ndox mi dugal ko ci sa bakkan bi, moom sunna la. Wal istinsaaru ak fiiru, fiiru mooy nga génnee ndox ma, maanaam ndox ma gannaaw ba mu duggee ca nag bakkan ba bul ko jàllale, déedéet, na génn, génn koogee moom la ñuy wax fiiru, moom it sunna la. Waraddu mas rësi ak delloo masa bopp. Xam nga masa bopp neewoon nañ la dem ba mooy farata, kon dikk ba sunna la. Dégg nga, ndax da ngay masa mu dem, masaawaat mu dikk. Masa boo ko déggee mooy teg, maanaam tooyal ga nga tooyal say loxo teg ko ci sa kaw bopp, raay mu dem ci gannaaw, raayaat mu dikkaat, loolu rek la ñuy tudde masa. Léegi dem ba moom farata la, waaye dikk ba moom nee na sunna la. Wa tajdiidul maayi ak yeesal ndox ma, laxumaa ñeel leen ñoom ñaar. Nee na bokk na ci sunna yi nga yeesal ndox ma booy masa, déedéet, kon jël na wa masul udunayni ak masa ñaari nopp. Waaw, kooku dama ko jël, masa ñaari nopp moom it sunna la. Wa tajdiidul maayi ak yeesal ndox ma, laxumaa ñeel leen ñoom ñaar. Waaw, léegi dañuy bëgg boo masaawee bopp ba pare ba war a dem masaawi nopp, nga yeesalaat ndox ma, maanaam nga tooyalaat sa baaraamu dey bi ak baaraamu sànnikaay bi, nga tooyalaat leen masaa ca say nopp. Xam nga yenn saa gis koo xam ne bu masaawee bopp fa lay teggee masaawaale ca nopp ya. Waaw, tooyal gam tooyaloon loxoom masaa ca bopp ba ca lay masaawaale nopp ya, loolu baax na, waaye la gënoon mooy boo masaawaatee bopp ba pare nga demaat ca sat la ga wutaat fa ndox, wala ca la ngay jàppoo daal cay masaa say nopp. Yeesal googee nga yeesal ndox ma mit sunna la. Wa tartiibu ak toftale baynal faraidi ci diggante farata yi, moom it sunna la, maanaam farata yi niñ toftaloo, niñ dugalante, nga dugalante ko noonu, loolu it nee na sunna la. Kon loolu mooy sunna yi jàppo: raxas say loxo ba ca tikki jare yi, gallaxndiku ak saraxndiku ak fiiru ak delloo masa bopp ak masa ñaari nopp ak yeesal ndox ma ci booy masa ñaari nopp ak toftale farata yi. Farata yi mooy comme bi nga yéenee raxas xar kanam, raxas loxo ba ca conce ya, maanaam masa bopp. Xam nga dañoo dugalante, dañoo toftaloo noonu, nga toftale ko noonu. Kon muy juróom-ñetti sunna. Kon loolu mooy sunna yi njàpp yi. Kon wax na la farata yi jàpp, wax la sunna yi njàpp. Ndaje taxaw foofu insha Allah ba beneen. Di ñaan sunu borom defal ñu ci tawfiq ak taysir.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.